7h15 ba 8h, mat mat na bàyyi cim réew.
Soxna Mbeen, jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soxna Mbeen, jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soo bëggee di dégg lu bir, faawu nag nga def li la war, farlu lool di yeewu fajar, ndaxte kat dala wara ñor. Mag ñi kat danoo mataroy, ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi, taal bi dootu fi fay, jëm na kaw te day gëna wër. Abdulaat di ndaw lu sawar, yor jotaay bi tey joxe cër, ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. Abdulaat di ndaw lu sawar, yor jotaay bi tey joxe cër, ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. Altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daldi ko ful, kon ñëwal te nàmm sa xel, am njariñ ya deefu la ber. Boo bëggee di xam ki nga doon, bum la raw ika ba fi man, fréquence bi mooy bi fi gën, luy waddit nga daldi ko for. Bib jotaaya tax ba nu xam démb tey, ñu xam fa nu jëm, maandu yit te xam faniyam, dooni gor te bañ di fi wor. Xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay, ngir ñu naw la, kenn du la jey, foo demit ñu jox la sa cër. Man de fonk naa li ma moom, topp mag ñi kon duma juum, roy lu baax la nekk ci ñoom, déglu baat yi ndax dafa wér. Doon nga ndaw ta mag dina ñëw, gëstu lit te dal di taxaw, def lu baax te bañ di fi bew, kon ñu am fi lool du fi far. Ndaw lu bëgg ñi fi ñëwaat doon fi way ba ñépp xamaat, saa su nekk naa ko waxaat, baamtu naa ko muy gëna bir. Naa taxaw lu tëj sama way, yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër. Naa taxaw lu tëj sama way, yal na Yàlla may ki nu may may yu rëy te def sama way yi ma am ci may yu ma wër.
حتى ما جنابي دواما وبخير يجود لي ذا جمال.
Man soxna Mbeen maa ñëwaat bindaati way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti. Man soxna Mbeen maa ñëwaat bindaati way di beral ngir xam lekkat li waral may jug di teewlooti. Waxi wolof lanu koy wax, bib jotaaya fi jar di teel a jug aka waaj ngir man ci jàngeeti. Seex Abdulaat mi ko yor day ndaw lu farlu ta am teggin, di ànd aki mag ñuy ñëw di xam leeti.
UCAB FM.
Ku bàyyi fii sa cosaan, foo man di jëm na nga xam doo gis lu gën li nga yor, fonkal ñu naw laati. Setteere kaar fu mu jub see yootu lit sara jot nammat sa xel mi te jël njariñ yi jëf seeti. Wolof yu leer te rafet ngay dégg, kàddu yu set lu ñëw ñu seggu ko teg buy jàll yéem laati. Ndegam danga bëgga xam lu tax wolof di fi léeb, ku yar sa xotti ku yit sëg wañ di yokkooti. Jàppal ma bis yami am altene nag dana door ba gaawu ñëw ñu jëlaat baat yi mu leer feeti. Ku wàcc sab ànd foo toogit mu daldi fi toj, kon yow jëlal li nga moom, fexeel mu ñoŋ feeti. Man jàpp naa li ma am muy ay wolof dafa neex, day tax nga xam ki nga doon xam démb farlooti. Te léegi kat ñépp a xam ikaab gi rekk a fi ne, xam lin bëggit di ci xëy tey gontu wóor naati. Te léegi kat ñépp a xam ikaab gi rekk a fi ne, xam lin bëggit di ci xëy tey gontu wóor naati.
Maalikal mulki zal wal jamaali.
Ñëwaat naa di fentaat way akay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko. Sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan, su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku. Ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko, ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko. Ku fiy wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam ikaab gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko. Bu setteere kaar jub seena ngay yootu sab rajo di xaar Abdulaat Sàllit mu ñëw gaayi déglu ko.
Fréquence bi 103 yu teg 5 rekk laat ñu leeral la ay baati wolof ngir nga jàpp ko. Te ay mag yu selli xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool, dalay jàngal nga xam démb, fonk ko. Ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon. Jotaay bii de moo jar yow di junjël te dab si ko. Yi lay bis de lay am muy altinet ba gaawu, kon bu koy fakk nang koy xaar tawaat yi nga dégg ko. Ki jaaroon fi mooy Mbeen Gay, di am ndaw lu bëgg ñi, da doon wax ci yéeneen ji mu am, ñépp seede ko. Ki jaaroon fi mooy Mbeen Gay, di am ndaw lu bëgg ñi, da doon wax ci yéeneen ji mu am, ñépp seede ko.
Maalikal mulki zal ula wal jamaali.
Delsi naa di wayaat fii ak ay xamal ñee ko bëgg. Kàddu mag mi ngi dooraat, ku dégg li ñëwal dugg. Mag ñu mat ñoo fay teew di yeete ak di wax njariñ. Abdulaat moo koy def, di ndaw lu yaatu xam dëgg. Tax nga tey ñu sawar ñun di gëstuwaat lii di wolof. Bépp ndaw bu cosaan ñor, jugal te daw dal di dikk. 7 heures bu jotee rek jëlal sa postu teg UCAB 103.5 kay fréquence bi amul sikk. Bëgg naa, sopp naa man ku fonk mag ñi mel ne kii. Abdulaat, yaa dekkal sunuy cosaan, ñoo la bëgg. Bépp baat bu la réeroon ko jël UCAB, bul ko sappee, daan la jox lu la jommal ci ay wolof, bul ko fakk. Waxi démb lanu fi teg, méngale kook li nuy dundu, tekki koot ba nga xam yow li baat bi wundu cig tënk. Soo xëyee na nga nàmmaat sa xel mi it dee ko xalam, ndaxte ñun li ñu war mooy ñu sàmm li dawi pakk. Yal na Buur may leen wér te fan wi gudd lool te sut wépp fan wu mu daan jox ña jiitu woon ba ngay sëgg. Seen xarit, seen soppe moo fi ñëwoon di leen bégee, sàkku ñaan ci Borom bi mu doon fi mag mu nuy bëgg.
Maalikal mulki zal ula wal jamaali.
Delsiwaat nañu ak yéen ci Al Azhar gi bañ mband.
Ay wolof lanu fay wax te leen di laaj lan la wundu.
Delsiwaat nañu ak yéen ci Al Azhar mi bañ mband.
Ay wolof lanu fay wax te leen di laaj lan la wundu.
Seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall la tudd.
Jàngaleek joxe xam-xam, ku bañ ci yéebul faqand.
Bul ko yootu jotoo ko, gëléem ganaar mënu ko ñand. Muus ya fuñ dajale woo ji nax ju reppa fay xand.
Say wolof dafa leerul ne nof lay de mën na rënd.
Xàmme naa dimb ak rat, beref sawat ak ko rand.
Woote leen subateel ndax 7h15 lan ko rëdd.
Mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd.
Kon 33 la 976 nga bind.
09 09 jël wolof di acci aw tund. 09 09 jël wolof di acci aw tund.
Woote leen subateel ndax 7h15 lan ko rëdd.
Mooy léebu ak i jàngat yi lay tegaat ci sab ànd.
Kon 33 la 976 nga bind.
09 09 jël wolof di acci aw tund. 09 09 jël wolof di acci aw tund.
Woote leen suba teel ndax 7h15 lan ko rëdd.
Woote leen subateel ndax ginnaaw fajar lan ko rëdd.
Wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yi fi tëdd. Woote leen suba teel ndax 7h15 lan ko rëdd. Wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yi fi tëdd. Bul ko yootu jotoo ko, gileem ganaar mënu ko ñand. Musi fun dajaloo kay ji naxa jure pa fay xand. Bul ko yootu jotoo ko, gileem ganaar mënu ko ñand. Musi fun dajaloo kay ji naxa jure pa fay xand. Seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall la tudd. Jàngaleek wane xam-xam, ku bañ ci lii bul fi xand. Seen jataay bi ki koy def Abdul Ahad Sall la tudd. Jàngaleek wane xam-xam, ku bañ ci lii bul fi xand. Kon 33 la 976 nga bind. 09 09 jël wolof di ay ci aw tund. Kon 33 la 976 nga bind. 09 09 jël wolof di ay ci aw tund. Bépp ndaw bu cosaan ñor, jógal te daw daal di dikk. Ndax UCAB moo deekal sunuy cosaan, ñoo ko bëgg. Bépp ndaw bu cosaan ñor, jógal te daw daal di dikk. Abdulaat yaa dekkal sunuy cosaan, ñoo la bëgg.
Woote leen subateel ndax ginnaaw fajar lan ko rëdd.
Wax sa baatu wolof mbaa nga tekki baat yee fa tëdd. Bul ko yootu jotoo ko, giléem ginaar mënu ko ñand. Muus yafun dajaloo wee ji nox ji repp a fay xand. Dégg naa ñu ne nangam ku koy reere lee nga fande. Maa ngi laaj ko amul njëg lu yomb ndax danga ko jënd.
Ake su ngeen dégloo tey ji nu laa biire gaayu ba ina ay.